Mango ni ma foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Buli Daabo. Buli. Buli Daabo. Buli. Yow xam nga ne mënoo maa réer, yow wóor na la ne yow mënoo maa réer. Amul hu amul haa. Yow mënoo maa réer yow. Génnal. Génnal. Yow xam nga ne mënoo maa réer ci dëkk bi yow loolu leer na la ne mënoo maa réer. Yow. Lu ma lay xamal mooy lam lu ma la mës a jox ci xaalis dig ma ko delloo tey.
Yow lan ngay wax?
Xam nga li may wax bu baax, xam nga ko. Li nga ma war a liggéeyal liggéeyaloo ma ci dara. Dara baaxu ci. Ah kay dara. Yow sëriñ bu rafet ngeen mu ñaaw bëre nga. Ku la gis ak say bagage defe ne xam nga dara. Xamoo tus. Tus xamoo ko. Amul dara. Buli xoola dama ne buli déglu ma ma wax la. Buli.
Yow man ngay wax di nga yëg.
Yow laay waxal yow.
Ni ma kii nga
liggéeyaloo ma dara lu baax laa la.
Lan?
Xam nga ko.
Yow lan nga naan?
Yow fo naanuma dara dama lucide.
Yaa ngi juum ji dégg.
Juumuma dara.
Joxoñ ni nga.
Yow laay waxal buli.
Xam nga kan ngay joxoñ?
Yow laay yow buli da man la. Yow li ma la waxoon ci alu lan nga ci def lan? Aloo ngi ne la di toj koñ bi. Aloo ngi ne la oto bi mu yor di maya xaalis. Yow lu ma la waxoon teel ma alu. Bugguma mu réussir sama kanam.
Yo.
Aloo ngi toj koñ bi di def.
Yo kat kat kat.
Xoola buli noonu déedéet buli delloo ma sama wuyu ma. Léegi man maa liggéeyatut ak yow.
Mais mënu nga déglu yow.
Du ma la déglu.
Bi nga ñëwee ba léegi yow yaay wax.
Waaw man maay wax parce que li nga ma wax moo amul.
Xam nga su ma neexee damay téye suma gémmiñ du ma wax. Ay ma boole la ñi ñu duma la fi.
Waaw yow lii day dara. Lii du dara.
Na nga foog ne.
Yow doo dara nga. Yow xanaa xamoo ma.
Yo Yo inta na table na bo.
yow man ni ma. Dama ne la buli.
Yaa ngi tooñu de. Dama lay defu néew.
Nañu ñëw nañu ñëw nañ ñëw.
Yow est-ce que dégg nga li nga wax?
Booleel yëpp ak yaag ñoom ngeen ñëw ñëw leen. Nañ ñëw ma song nañ ñëw.
yo Man
nañ ñëw nañ ñëw yow xamoo ma buli.
Ina bul naa bio.
Man du ma ragal.
Nga naa ka bio.
Man nañ ñëw.
nga naa be Yo fugo.
Nee leen ñu ñëw.
Dama bëggoon ñu wax tey, wax ji nag du bari. Dama ñëw di def état gis ni dafa am benn perruque bu manqué ci perruque yi. Te ñun rek ñoo fi nekk. À part client yi dugg di génn, kan moo war a jël perruque bi? Kan moo ko jël ci yéen?
Mi ngi moche. Ay jigéen te sàcc fii ci salon bi.
Man de Yàlla baax ni ba perruque moom fu ma fekk rek fa la may bàyyi. Man moom namuma daray perruque.
Gis nga yéen ñaan ñi dang ngeen ngaam mën ngeen a wax. Ni ngeen mënee wax ak tontu su ngeen ko mënee woon liggéey kenn du leen raw ci salon bi. Yàkkamti ngeen ni du wax ba ngeen diwoo laaloot daa sel làmmiñ ñëw dugg ko. Soo bu ngeen dof dof ba perruque bi génn fa ma jëm ak yéen ndox du fa am. Ki ko jël na wane boppam léegi.
Waa Didi, yow ak baat na surtout yow Didi mbaa du dara yéen amul leen lenn loo leen mën a wax ci wax ci doo leen wax seen xalaat waa.
Maa ngi wax nag li may wax nii déggu leen ko ba léegi de bu ngeen dof dof la ba ma indi fi génnal.
En fait perruque bi sàcc ma ko de, dama ko àbb. Dama amoon rendez-vous bu ma bett heure de descente, ma ne xaaral ma àbb ko, mais dama ko fàtte indiwaale. Xam naa demain incha Allah may ñëw naa ko andi.
Gis nga nit dangay xamu ku la rus. Gis nga dama bugg nga di nga déglu bu baax wala nga toogu ma wax la nga déglu bu Yow man ak yow lan lañu wax woon?
Tooguma buli, man tooguma.
Danga ma wax pour moomu mu ñëw te loolu nga waxoon indi naa ko fii wala indiwuma ko. Bu mu ñëw fii nga wax pour moom mu toogu, moom toogu na wala toogul. Léegi pour mu am ak mu ñàkk, mu joxe ak mu bañ a joxe, est-ce que man ak yow wax nañ ci loolu? Léegi nga bugg a dugg suma kër, nga agressé ma, nga wéq suma galaaj, après nga xëcc suma téere. Man yaa ngi tooñu de, te nit bu baax warul tooñu.
Toogal fii ma ñu wax.
Waaw, man xam nga man affaire u Alou, il faut ma traiter ko ci sama bopp quoi, parce que man déjà mënuma toog quoi.
Est-ce que am bi waxoon nañu foofu man ak yow?
Non, waxuñu woon loolu.
Lu tax nga tooñ ma?
C'est vrai, non, c'est vrai, waxuñu woon waxu am bi, waxu ñëw beeg waxu toog bi yëpp gis naa ko, mais garaawul.
Léegi lu tax nga xëcc ma?
Waaw, amul Non, dinaa Non, amul problème.
Lu tax nga kàjji? Lu tax nga kàjji? Lu tax nga xëccaat ma?
Non, ñoom dinañ ma comprendre. Tey ni ma doon ñëwee ak ni ma ñëwee bokkul. Neneen laa daan ñëwee di sedd, mais tey bu ma tàngalee ñoom dañuy comprendre, dinañ bàyyi mu sedd. Amul problème.
Loolu nga gis.
Waaw.
Yo. Bon na ka kan ni ka nanga ponengo. Nta kiri kana table nango. Yi fi ngeen fekk man yéen ñëpp dinaa dëgg seen xol. Ñi nga ma poñe ngeen ñëpp xol. Imbécile. Naa la nokk.
Ndeke kay ak pattaaralam gu rëy gi lii moo waral tekkaaralam bu rëy bi. Tey lii man.
Waaw Didi, Didi kan moo la abal perruque bi nga ne? Yow Didi nag capable nga. Yow perruque ci salon bi ay perruque jàmbur la. Te ay commande jàmbur la. Yow imagine nga yow benn instant yow nga dox ci mbedd bi taseeg borom mu ñëw àkk si ñu loo ñuy wax ah? Man da man maa waaru man. Di jël ay perruque di sañ sa di dem naan ay dama ko àbb, kooku fi àbb laa xamul.
Ngoné, li nga wax dëgg la de, mais dama gis ne rek dañ doon def noonu ak Uli, donc man gisuma ci woon inconvénient, moo tax ma yóbbaale ko.
Gisoo ci woon?
Mais naa ko andi ko suba incha Allah. Maa ngi jéggalu.
Xoolal, xam nga lan la. La woon dafa woon, yaa ngi may dégg. Fii gestion bu bees tàq moo fi am. Fii li fi waay jëlati nag ma ko wax bala nga ko fiy génne. Épingle bu ndaw laa wax. Permettre ma ko fi kenn nga koy génne ci salon bi, wax ma laa di jël ay perruque jàmbur. Ay ponkal ma ngi jëm ngeen di sàcc naan dama ko àbb. Yabaate. Sim.
Waa Amina, yow yaa ñàkk jom dëgg-dëgg. Yow sa wax ju rëy ji fi nekkee ndekete yow yaa jëloon lii yow.
Eh, dimbale ma yow, dama doon xarmat dong nag. Xarmat? Te fii nag dara wóoratul fi. Naar la dootuma ko fi laal.
Mais boy.
Waaw.
Dafa mel affaire boy bu ma dal boy.
Waaw.
Boy, grand Alou keroog bu ñu rombee fekk oto bi boy ba léegi nii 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 fi mu toll nii. Boy, nelawtuma boy. Coo boy, affaire bu garaaw.
Mais Weuz, yow est-ce que xam nga ne da nga matérialiste yow? Boy, bu doon jigéen yërëm naa say waajur ndax matérialiste goo matérialiste. Li ma la daan wax nag du ma si jóg de. Kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet, boo ko bëggee am du ay waxi kese moo koy andi.
Ñaata yoon laa la wax man du ma koy sonn boy. Man toog muy dox la.
Toog muy dox.
Waaw.
Toog bi sax mën ngaa sonn, da ngay tëdd, tëddal muy dox ba xam ko koy yëg. Ñàkk jom moom mënul weesu góor gu ne léng nga xam ne ku ne la jabar a ngi nii nga teg ci doom, nga jël sa lépp wékk ko ci jigéen.
Ay boy, je te permets pas.
Ah, je permets.
Boy, non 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 non, arrête. Yow boy, kon da nga bëgg wax man boy, boy kon man boy man mbaraankat la yow loo nga bëgg wax.
Ah, peut-être tamit daa am beneen tur bu dul boobu.
Nañu gàddu ileer yi jublu ci mbay mi du tool bi mooy Sénégal. Ku nekk bu la wërsëg dabe bul fàtte sa réew. Iko daa fak sotti ba.
Xuraan.
Pétrole ba nga mbaaw.
Eh, xuraan. Ndun yaaye mbam no ndam ndeysaan. Ndun yaaye mbam no ndam ba besal besal be juur ne sal ma tuura sal ma ruux. Ndun yaaye mbam no ndam. Faw farum faw xuuxeexee.
Eh, tegal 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 chaise bi.
Lo xew?
Non, chaise bi ngeen di damm, ñeenti chaise laa fi jënd. Yow ak sa jabar chaque jour ngeen damm benn. Yem leen seen place, ku nekk yem fu mu moom. Adduna bi jëm si kanam.
Aatu, Aatu réew nga de.
Non, yaa ma gën a réew yow.
I.
Man mi ngeen jël sama chaise yi nga xam dama ko jënd di boobu ba léegi, wut leen fauteuil ngeen toog ci.
Aatu, li bu doon sa baay li nga ko ko wax.
Yow bu doon sa baay di nga ko ko wax.
Yow da nga.
Maa la wax lu mel ni. Ah, kër gi ngeen nekkee nii salte chaque jour fu nekk ngeen tuur fa. Ah, xaw ma ay saafara la, man xaw ma lan la. Sama buntu néeg bi dañ koy tuur, douche bi dañ koy tuur, seen néeg sax dañ koy tuur. Kër gi da ngeen ko bokk ay nit ak ku dëkkandoo. Dafa jar a sàmm.
Yow daal Aatu, maa ngi doog a xam lan mooy sa problème. Wax nga ko sa wax. Kër gi dañ koo bokk, man ba may dëkk ci kër gi dëkkoo fi. Yow ñamu fas yi nga jël di ko dugal ci kër gi te ay nit a fi dëkk kenn du ko wax.
Yéen saafara si ngeen di jël di ko diwoo sax su nekk kenn du ko wax.
Fu ma neex laa koy diwoo, fu ma neex laa koy defee. Ma xool kan moo ci mën dara.
Ok.
Mais boy, boy, toi, pour qui tu te prends? Yow boy, mbaalu sa doj bi léegi dafa bëgg dafa commencé tëbal sa bopp bi boy. Moi je te permets pas nga may wax lu la neex ah.
Ay tubaab nga ma andil tey.
Non, il faut arrêter.
Da nga am place ci bureau yi yow. Place nga ca am bu mag. Allo.
Allo.
Waa Taa Xuja.
En fait dama amoon benn livraison ma bëggoon nga defal ma ko.
Waaw baax na, maa ngi ñëw, xaar ma, xaar ma ci, waaw maa ngi ñëw, xaar ma dans 10 minutes rek.
Allez, tout à l'heure.
Waaw. Boy, maa ngi ñëw takk jóg de. Ci kanam waay.
Fanta Xuja.
Boy, man dama am liggéey melu man yow.
Damay toog nii juste nii pour benn laps de temps nii, gars yi woote rek.
Temps la sax nga jëlanteel quoi. Sama boy bi.
Ah, ok.
Ku ci mën dara xam naa ko.
Ok, kan moo ci mën dara?
Ku ci mën dara mooy borom Borom kër gi laa.
Ku ci mën dara? Woo ko.
Xaaral léegi la.
Am nga fi, woo ko.
Dafa ndànk rek.
Woo ko.
77 300.
Yow mën nga yoxos, mën nga yoxos. Ay dugal, maa ngi lay xaar.
Sàcc.
Yow di nga ma fekk si biir kër gi yow.
Yow sàcc nga.
Di nga ma fekk.
Yow caga nga. Yow li nga nekk ci kër gi, borom kër gi dina ko yëg.
Am nga fi.
Banditisme bi nga doon.
Rëdd naa sa bët.
Rëdd naa sama rëdd baay salte mi nga doon.
Rëdd naa sa rëdd baay kay jéem.
Yow doo rus sa nekk caga fii.
Ah.
Doo rus sa di fi dajale ay jigéen.
Ay jigéen.
Ay nit di fi dajale saa su ne nga koy.
Yow yaa mën a fen yow.
Yow yaa ma dàq fen yow. Sama portable sàcc mi nga doon.
Kay jël ko.
Waay ma lee. Ay tuf. Da ngay daw.
Taxaw.
Yaa ngi toog ba léegi. Tëddagoo.
Ñoo laa doon xaar.
Waaw.
Bëgg ñu waxtaan.
Mbaa jàmm?
Jàmm la kay. Cheikh. Kon yow foogoon ni da ngay takk ñaareel.
Chérie, foog loolu wax nañ ko ba mu féetee boobu. Joxe naa sama kàddu ba pare, mënatuma dellu ginnaaw, je t'en prie quand même.
Waaye bu dee da ngay takk ñaareel comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Danga may jox sama takku dënn.
Takku dënn.
Waaw.
Ah, loolu c'est pas un problème. Yow wax ma li nga bëgg rek ma def ko. Lan nga bëgg?
À commencer or bi nga ma joxoon, danga ma koy delloo.
Or bi xam nga yaa ko geddoon sànni ma ko, mais mu ngi fii, man je l'avais acheté pour toi, su ma jóg léegi la ko joxe, y a pas de souci. C'est loolu rek la.
Ak terrain ak oto.
Terrain ak oto. Ah, takk ñaareel bi nag mu ngi bëgg a saf de.
Waaw. Ñaa takk ñaareel de.
Waaw, mais terrain oto, terrain oto. Ah, peut-être waaw mën na nekk. Naa jéem a xool.
Ñu gën a gaawee balaa takk gi dem.
Ah, loolu am problème. De toute façon je vais voir avec sama bailleur, ñu xool nu ñuy def quoi, terrain bi ak oto bi loolu ça peut se gérer quoi. Ma may temps rek xam nga peut-être xam nga naa ko gérer.
Amul benn temps bu ma lay may. Ñu gën a gaawee laa ko bëggee.
Si wax loolu sax mën na nekk. Waaw, mën na nekk. Xam nga en fait dama fi jotoon denc, dama ci xaw a dama ci génne jox Aliou quoi, parce que keroog dafa ñëw sama bureau, dafa soxla woon 3 millions. Si laa ko jox, mais de toute façon su ma naa ko gis, su ma joxee rek ma nañ ko gérer ko ak li ma denc nii.
Aliou mi ñëw barki démb moom joxuñu, yow nga ko jox.
Amul problème, dafa xam naa dafa amoon nekk situation rek pour gérer ay business am, loolu duñ ci coow. Man xam nga fu mu ne nii dama je suis ému quoi. Li tax nga dem ba dellu ginnaaw, tu t'es ressaisi, xam nga xanaa sa yaay moo la yedd.
Kenn yeddu ma, waaye xam na fekk sa jëkkër boo ko amee. Te man Cheikh xam ku dul yow.
Waaw, loolu am na de.
Dama bëgg di ko bokk.
Bu lu xalaatee foofu man daal je suis content. Xanaa tey nag, ah tey xanaa tey mbir mi dina kii.
War na mën a nekk de.
Ah.
Waaye bu ma ci jotee ba pare.
Non, suba. Ah waa kon ba nii.
Bu gëmantoo nga tëdd.
Uy ma, suba déjà, suba di nga jot or bi, mu des kii bi, terrain bi ak oto bi. Uy ma.
Cheikh, suba dama war a teel a yeewu, tëddal nga nelaw.
Ba nii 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 nii.
Topp say tegtal tal naa sondel, yoon bi nga waxoon teg naa faneen, bu ne bi nga waxoon wat naa kondel. Gëmatuma say wax, dem naa feneen, feninen, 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 feninen. Gëmatuma say wax, dem naa feneen, feninen, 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 feninen. Gëmatuma say wax, dem naa feneen. Këf nañ bopp bi, yóbbu xel mi, demetul saagom, dañ koo jaabar. Mënatul joobi, génn kër gi ne ci boppam, dañ koo jaabar.
Xanaa dangay bëgg a génn?
Waaw, damay génn, bàjjen.
Sa dina bépp na ko. Waaw kay, dama laa soxla, ñu wax tuuti ma ak yow.
Ah.
Waaw.
Waaw, ma ñëw. Bàjjen, yaa ngi toog?
Waaw. Toogatoo taawatoo, dem rek, dem rek ñëw, dem rek ñëw.
Ah bàjjen, ay caaxaan nag.
Waaye nag dafa am lu fi xew de. Sa papa dafa am na lu mu wax. Moom daal nee na takk gi daal këram lañ koy defee si.
Waaw.
Lépp fa lañ amee, mais nag dafa bëggul tëgg, bëggul fecc. Dañuy maye muur la nga dem. Léegi nag ah, waxi kilifa waaw la sant. Man nag wax naa lu ma xam, lu ma xam rek wax naa ko ko. Mais moom daal lii la bëgg te nee na noonu lañ koy defee. Mooy bu dara xew, kenn du tëgg, kenn du fecc, kenn def dara. Sa bàjjan ak jaam bi ñooy dem.
Kon yow bàjjen, da nga d'accord li ci Pape Moustapha wax?
Waaw, mais d'accord ma ci, même mooy sunu kilifa te waxi kilifa waaw la sant.
Man d'accord ma de, bàjjen.
Eh Bana.
Junior.
Ana ci loo ne?
Ça va, yow baal ma, dégguma la woon. Billaay, Yàlla xam na ne dégguma la sax.
Non, comprendre naa la coolul, parce que xam naa ne des fois ak problème mu àdduna yi, xam nga souci yeeg yooyu noonu, après moo lay perte loo réseau, mais coolul.
Problème?
Non, mais yow tamit jarul nga may nëbb. Wëz tegal na ma lépp, nee na ma dañ la dóor 50 000, xam nga mooy loolu, man sib naa naka waar de.
Ok, kon Weuz daf la ko wax?
Non, Wëz waxul ko. Wëz mi ngi may tegal ni moom sax dañ ko dóoraale 50 000.
Kon Weuz dañ ko doon 50 000 moom tamit?
Waaye Wëz ñu dóor ko 50 000, te bu doon xaalisam sax mu neex, mais xaalisu peeram jox ko pour mu fay courant, xaw ma ndox. Wëz dem am fit bu toll nii, mel na dafa fàtte jikkoy paayam. Wëz jël xaalis bi dem, xaw ma naan ma non, c'est que waa ji daf ma woo naan ma kooka la almaameeg lu ne mu wax ko. Man ko Wëz, non, yow da ngay caaxaan.
Ok, c'est vrai, c'est vrai, mu ma ko doon wax, mais dama ko xaw a fàtte, comme tu l'as dit rek, xam nga temps yi mooy loolu, nekkuma moo tax mu génn sama xel. Wax nga dëgg.
C'est que ay problème sax moo xajul ci yow. Yow ku la xool nii xam ne yow waroo di am ay soucis wala di xalaat di am ay pression, mais coolul, man xam naa ni may def ak yow. Xoolal, lii bariwul, 50 000 la.
Déedéet.
Non, am rek, non, waay yow.
Li yëpp teguma la ko. Man sama oncle wax naa ak moom, dina ma ko gérer situation, dina ma ko régler léegi léegi, comme ça ma mën a fay uli. Lii yëpp jaru ko.
Non, teel ba pare moon la, xoolal, teel ba pare moon la.
Bàyyil noonu rek.
Waa teel ba pare moon la. Xoolal, lii du gàcce, lii du gàcce. Àdduna tey yow la, ëllëg sa morom. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Bàjjan, man xale bu ndaw laa, musuma sëy.
Dëgg la.
Ñu war ko siwal ba ñëpp yëg ko. Bàjjan, sama xarit yi ma woo nag ba pare, yéen ngeen bàyyi ma may dugg di génn, dugg di génn, ñaw samay ñaw, nëbbu ma la dara bàjjan. Ba tey ngeen ñëw di ma wax lii, ma woo ay bongamaan, woo lépp bàjjan pour saga sama bopp. Nit ku nekk sa bés nga am, te man bés bii rek laa am, moo gën a fort ci man.
Gis nga bis bi ni mu la ñore, noonu la ma ñore man mii. Xew du wees, ñaanoo Yàlla yem fii, te mooy sunu kilifa, di sama kilifa, di sa kilifa. Tafa lu mu fi wax looloo war a am, kenn warut a teggi la mu wax.
Bàjjan, man damay xew. Bu dee yow nag danga d'accord ci lu mu wax, man d'accorduma ci. Maa ngi dem.
Ma maytaa moom nii laa koy far bàyyi ak man lii nan laa koy lijjantee.
Yow xaalis bi géreel, heure boo ma ko fayee baax na, noo ma ko fayee baax na, man aw ma souci yooyu.
Ah vraiment de, wax dëgg fa Yàlla kontaan naa trop,
Mais y a une chose. Yow nee nga Weuz dafa nekk même situation que man. Alors pourquoi te moom mooy sa xarit nga bàyyi ko man ngay ñëw di ma dimbali? Loolu laa bëggoon xam.
Non, mais loolu du problème. Xam nga Weuz dafa nekk sama xarit, waaye sama xarit bu ñàkk jom la. Weuz dafa ñàkk jom. Weuz wax naa, waa koñ bi wax nañ, délégué de quartier bi wax na, ñëpp wax nañ, Weuz ne du changé. Góorgóorluwul, jéemul dara ci boppam, te Weuz mag la, du xale. Est-ce que comprendre nga? Jéemul dara, ku ne ko jabar a ngi nii, mu ne doom a ngi nii. Fas yéenewul liggéey, loo ko wax mu ne non, dina baax, bàyyil su ma demee kaaw ba ñëw dina sotti. Mais kañ lay sotti? Parce que Weuz demagul sax kaaw ba. Te yow au moins yaa ngi góorgóorlu, gis naa ne yaa ngi jéem a ñafe di amal sa bopp. Même bu dul dara, yow des fois da nga ma daan décanté, da ngay ñëw fekk caayin bi du mat, nga ne ma am jëndal lii. Yow tey jii su ma demee bay livrer ay côté mairie Colobane, Pikine, ginnaaw raay, Icotaf bi, jàpp côté mairie Colobane bi, ginnaaw Yàlla yow la, parce que foofu yëpp aw ma fa woon ay client. Comprendre nga? Yow waaw, yow gérel, yow mooy loolu.
D'accord.
Waaw man.
Ah, kon merci vraiment. Xaw ma sax laa la war a wax.
Benn affaire rek moo ma jaaxal si yaag Weuz ba léegi quoi, mooy noo mën a desee si moom ba léegi. Ay, loolu kay moo ma xaw a yéem, mais coolul yow after ñu déggoo.
D'accord. Allez, Junior, merci.
Dégg la kaa bi noonu la dem.
Madame.
Waaw.
Loo may doy?
Man daal vraiment tey damaa bëggoon ñu toog waxtaan tuuti, ñu am benn waxtaan bu ndaw. Ndax nag wax dëgg Yàlla damaa am contentement trop, ndax gis naa ne bi ma la joxee sama yëf ba tey jël nga ko def ko sa yëfu bopp di ko gérer ni mu waree. Boobu ba tey macha Allah liggéey baa ngi dox ni ma ko bëggee daal. Wax dëgg Yàlla ma am ci mbégte loolu. Te nag nit boo ko joxee dara mu jël ko def ko yëfu boppam di ci génnee ay résultats, rafet na nag nga toog waxtaan ak moom. Wax dëgg Yàlla xamal ko ni ko am happy vraiment.
Macha Allah, alhamdulilah. Man de loolu rek laa ci jublu woon. Wax fa dëgg Yàlla bi nga ma wóoloo dénk ma, loolu rek moo ma tax a jóg, mooy defar ba lépp baax, jubbanti ak jubal.
Waaye nag madame kaay ñu waxtaan. Bëgg naa nag wax dëgg Yàlla tamit nga wàññi tuuti madame, xadar gi daa bëri, yow sa xadaru démb ba tey bàyyi ko. Madame wàññil coow li tuuti. Gérer rek.
Lan lay wàññi?
Xale yi fi mu toll nii nooy bu rëy sax defatuñ ko ci salon bi. Man damay dugg salon bi tiit. Wàññil nag tuuti nag nañ waxtaan. Wàññil tuuti nag surtout nag côté Didi.
Waaye yow man gis nga nag man Uli man nag comprendre ma la. Yow yaa wax lii.
Waaw.
Waaye yow bi nga ma gisee ni ma yow dama laa soxla pour ma dénk la sama salon bi nga lijjantil ma ko, ndax salon ba bordel fa nekk. Lu neex waaye def. Gestion ba fa nekk musiba naaru laay la. Nga ne ma dama bëgg nga ñëw jubbantil ma, mais man bi ma ñëwee ba léegi ci loolu laa tegu. Est-ce que damaa jàdd? Bi ma ñëwee ba léegi ci loolu laay dox. Yow nag bu dee kaawu Didi moo tax ngay wax, man yooyu man frégewu ma de, man ci li ma jëm laa jëm rek de.
D'accord naa bu baax li nga wax, mais xam nga dafa am yoo xamante ne nag ah kenn du ko teg mag ci mbooloo. Te nañ waxante dëgg nag ah Didi nag mooy mag ci salon bi ak quoi qu'on puisse dire moo gën a mag ñooñu ñëpp. Te yow tamit réeroo mbir na sama xarit la démb tey soo koy ñëw ma soñoon daal nga wàññi tuuti.
Xamoon naan Didi tax ngay wax. Didi ba ma koy teg di wax ak moom, c'était pas pour toroxal ko. C'était pas pour toroxal ko. Didi mag gi mu mag ci salon bi moo tax mu war a moytu. Moom bu xale yi def benn, Didi fukk lay def. Te Didi dafa waroon am benn comportement bu exemplaire, ndax sa xarit la de un, de deux, ëlbati ko yow nga ni da nga ko jël dénkoon ko mu doon gérer. Kon am na cër bu mu war a taxawoo, mais moom moo gën a sikk ci xale yi.
Ay waay.
Man nag defuma ko pour toroxal ko, loin de là. C'était juste que pour xale yi gis ci moom exemple, wane ni bu ëllëgee ku ci jaar def lu dul yoon lii moo la ciy fekk. Loolu rek moo ma ci taxoon jóg, mais pas pour toroxal ko. Tàng naa rek, mais am na yoo xamante ne nii du ma ko amul dem ak ñëw. Man ci li ma nekk laa nekk de. Ñoom dañuy raam, man damay daw de.
Ah, lii jëmul kër de. Ca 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 ca. Ay.
Chéri, lu la dal?
Codou Ndiaye, man kat sama tànk bee mooy bëgg a jaaxal. Man damaa defoon ne ni ma tëddee la dama crampe, mais bi ma xëyee daal tànk bi ne ma mukk doo ko laal suuf.
Mais attends, xanaa da nga faux pas wala dafa am ci loo ko dóor?
Déedéet, man kay dama xamul lan la rek, dama xamul lan la rek.
Da nga xëy nii rek muy metti?
Biig sentir naa ko ci guddi gi, mais dama defoon ne dama crampe wala ni ma tëddee la.
Mais avant ngay tëdd, est-ce que gaañu woo wala dara nga dóor ko fenn?
Fàttaliku ma ko de. Te xam nga lii bu yàggee Codou Ndiaye dalay jàqaar.
Birima nag yaa ngi may bëgg a jaaxal de. Dofoo nag, magam jëmm nga.
Bu dee da nga daanu wax ma, ma xam ne da nga daanu, gàcce newoo si de. Mais nga jékki-jékki sa tànk bi di néewi nii te xamoo lu la si gaañ.
Codé Ndiaye, man mag naa fi mag bu toll ni may daanu di ko nëbb.
Tamit nañ waxtaan, am na yoo xam ne kenn du ko wax brusquement.
May ñëw fii condition yu leer laa tegaloon, nga d'accord ci ak man, bàyyi ma ma doxal. Man nag bugguma nga jiital ba pare di ma fakkastal. Bugguma nga may jiital di ma fakkastal. Nit doo ko dénk ba pare nag di ko gor, déedéet. Déedéet. Te xam naa boo jógee ci nit di nga daanu ci may. Ca may ngay daanu, xam naa loolu.
Gis nga kooku moom kay ma wax la. Kooku moom maa ko d'accord ak yow, booy wër nit bu ëppal ba ñëw ci may da ngay freiné.
Ah, baax.
Kooku ëppalaayam moom foo ko natt weesu na fa, nee naa la. Kuy lekk lu ëppal bu koy seen di ŋaan. Kooku ëppalaayam àddina bi yëpp waxtaanee nañ ko. Mais dëkkandoo la, dëkkandoo bu yàgg la madame. Dëkkandoo jàmm ca gën. Àddina amul solo, dëkkandoo jàmm ca gën. May yàgg nañu démb tey soogay ñëw, lu ma ko mënal. Kii ëppalaayam ñëpp a ko d'accord nii, koñ bi ñëpp a ko xam te bàyyee ko nii. Bàyyi lal ma ko noonu rek, àddina amul benn solo chéri.
Sénégal lii moo ko yàq, suturaalante bi ak maslaxa moo yàq suñu réew di gàllankoor suñu liggéey. Te mbokk da nga koy dénk mu yàq la, te normalement bu dee mbokk ak xarit moo waroon a gën a mën a defar que ay jàmbur. Te léegi nag jël jàmbur sax léegi daanaka moo gën sax jëli mbokk, ndax mbokk war naa mën a jomb yenn yi boo ko dénkee jiital ko, mais ñoo lay njëkk a yàqal.
Wallaay dëgg la, loolu yëpp.
Man nag bu la ci loolu naree fekk ma delloo la sa yëf. Man wax ji wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne da nga ci am lenn loo xam ne yaa ngi koy xool ci sama liggéey mu ñagas, jànk ma delloo la sa liggéey.
Di bettu ma woon de.
Di dama delloo sa yëf. Parce que loolu nga bëgg yow. Dama xamul loo bëgg.
Léegi attends, nañu waxtaan lu fi indi ay dama lay delloo si man maa ngi sax coroxaan. Maa ngi sax coroxaan yow.
Ah, di nga coroxaan kat.
Mais attends, nañu waxtaan lu xool lu ñu ko gënee rafetal, loolu dafa jar.
Ah, déedéet.
Dama lay delloo.
Non, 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 non. Bu fekkee li may liggéey neexu la, da nga ci gis benn inconvénient, ma delloo la sa liggéey. Ñu arrêté.
Oui ma.
Ñu arrêté.
Oui ma.
Voilà.
Dama la waxoon rek pour ñu waxtaan. Comme xool naa ba xool nag yow moom foo dem rek sa xadar gi ngay wone.
Amul xadar.
Non, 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 yow foo dem rek Nit ñu waxtaanee ko, xool nu ñuy améliorer liggéey bi loolu.
li nga bëgg la kenn xamul.
Wuy ma, wàcce sama oto.
Du ma wàcc de ba ki may xaar di ñëw.
Wuy ma, wàcce sama oto.
Ki may xaar day ñëw de.
Da nga wàcce sama oto.
Ah, ko da ngaa mer di.
Wàcce sama oto.
Waaw, mais ak ni mi neewe nii.
Gis nga ko ci sadd la jëm.
Kaay ma dàmpal la ko ak karité.
Nga ne?
Ñu dàmp ko ak karité. En attendant nga xalaat lan moo si war a mën a gaañ.
Bu laal tànk bi de.
Waaw, mais il faut ñu wut ci solution.
Bu laal tànk bi, ay dàmp ak ay kii, da ngaa mën yëfi mag. Di denc ay karité ak di dàmp ak yooyu yooyu rek nga bëgg.
Ponkal mu toll na yow dangaa bëri caaxaan, mën ngaa gaañu te doo xam lan moo la gaañ.
Xoolal, teg ko sax day jafe, gis nga maa ngi jéem mais teg ko sax day metti.
Mais est-ce que dammul?
Nu may dammee di dox yow it? Ah, nee naa la tànk bi man munuma la wax ne la lii lii ma ci dal, man munuma la ko wax.
Mais tànk bu jékki-jékki di metti nii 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 rek. Te gaañu woo si yow dara, dalu la si dara.
Su ma neexee damay téye suma gémmiñ, du ma wax ay ma boole la ñii ñu duma la fi.
Waaye yow lii day dara. Lii du dara.
Na nga foog ne.
Lii yow doo dara nga. Sama sëriñ bi buli moom laa doon jàppanteel. Bule bagage ya fa ne yëpp.
Yo. Woo buli taw. Bëñ bëñ bëñ. Woo bëñ bëñ. Oh. Oh bëñ bëñ bëñ. Oh. Oy sama bëñ bi, sama bëñ bi, sama bëñ bi, sama bëñ bi. Bëñ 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 buli am na bëñ. Waay. Bëñ mooy metti sama bëñ. Bëñ bi, bëñ bi, bëñ bi. Bëñ bi, bëñ bi.
Du nit.
Xanaa dafa am lu la ci jam wala dara, dafa am ay objet pointu.
Lu ma ci jam, jinneem yi kay ñoo ma ci jam xanaa. Jinneem yi ci boppam ñoo ma ci jam.
Doo bàyyi sa waxu dof yi, ay jinnewu lan?
Xam nga kan laa bule ay bagaasam? Man kay maa laal laalaake. Man kay wax ji yëpp mooy maa ngi soog a ñëw, jërëjëf ci li nga ma xalaat loo. Mooma du góor du jigéen mooma.
Dangaa gëm ni kon loolu moo la def nii.
Gëmoo ko yow?
Yow Birima, may ma jaam, xëy na dafa am lu la fa gaañ. Kañ dem ma dàmp ko wala ñu dem hôpital.
Xam nga Lii du yëfu hôpital, man mi gaañu xam naa li ma gaañ.
nga may wax ay waxu.
Soo ma mënee boot nga boot ma dugal ma ci néeg.
Dama laa àttan ba di la boot.
Waaw, kon nga bàyyi ma man ma jéem sama ay pexe. Kon ñëwal ni ma langaamu ci sa kaw nu mën a ñëwal ni.
Birima yow yaa ngi waaj a dof de.
Ñëwal ma langaamu ci sa kaw.
Ay man kii dina ma rey di.
Kon
yóbbu ma hôpital, yóbbu ma hôpital, bëñ bi, bëñ. Woo sama bëñ, sama bëñ, sama bëñ. Cëpp la fa cëpp ko. Bëñ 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 bëñ.
Ay bëñ bi sama bëñ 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 bëñ. Garab. Wow! Sama bëñ yi bule am na bëñ bëñ. Waaw! Waaw! Bëñ xoolal génn leen, maa ngi dee. Waa dëkkandoo bi génn ba.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a wara karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara. Feni nen feni nen feni nen feni nen gëmatuma say wax dem naa feneen.